Suñuy jarbaat, suñuy rak, bon, sët yi moom ñu ndaw a ndaw lañu.
Waaw, mais ci
Voilà, donc ñooñu ñëpp aussi ñu ñëw defar suñu réew. Moom laa tuddee nationaliste. Nit da ngay bëgg sa bopp, da ngay bëgg sa xeet, bëgg sa deret, bëgg sa réew, taxawal ko. Voilà, loo day ànd nag ay métital, ànd ak ay waru noonu a am métital d'ailleurs. Bu ñu respecté démocratie, warul la am métital. Démocratie waxul nga jël ab député, voilà, génne ko Assemblée nationale. Bu may wax samay xarit yi nekk Tugal, dañ maa génne Assemblée nationale, ñu ne ma loolu nu mu mën a nekkee, noo mën a génnee?
Wala?
Ah.
Boo ko nettalee dañ lay reetaan.
Waaw, dañ naan mais loolu nu mu mën a amee? Mais non, mais loolu am. Voilà, parrainage bi moom def naa ne jaratul ñuy expliquer, ku ne gis nga ko. Ku mel ni un ministre de la République, Mary Teuw Niane, candidat, dem déposer caution, ñu ne ko nekkoon ci fichier bi. Pourtant Ousmane Sonko dañ ne joxuñ ko parrainage am parce que nekkul ci fichier bi.
Fichier bi.
Waaw, lu tax ngeen jox Mary Teuw Niane mu ñëw wote ji? Kii candidat bi ci boppam rek nekkul ci fichier bi. Am na ci keneen, ah voilà.
Mohamed Diop.
Mohamed Ben Diop.
Ben Diop, waaw.
Ah, nga xam ne kon vraiment di leneen la.
Nekkul bi ñuy tollee foofu nag lañu waroon xam ne mbir mi taxul te am transparence, parce que ku voté ci élection législative yi dem na sax bay génnee vidéo yeeg yooyu. Nga ñëw ñu ne la nekkoo.
Bien sûr, bien sûr, lii kay mosu fee am, lii mosu fee am. Moo tax ñu war a takku nag pour mu bañ fee amati. Loolu dafa laaj mu bañ a continuer. La koy arrêté mooy 25 février. Ñu am taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am, mu féete boor, ñu defaraat réew mi, tegaat ko ci ray yi. Voilà, lii gàccey Sénégal la, li xew boobu ba tey. Gàccey Sénégal la lii yëpp. Nit ñi ku ne waaru, ku nekk a waaru. Waaw, lii moom dëkk bi ñu naan yow moo jël paie ci démocratie Afrique, changé fi ñaari régime ak yu ni mel, nu mën a wàccee ba côté bi. Man loolu laa gën a mere président Macky Sall, loolu laa koy gën a reproché li muy bañ. Bilan immatériel bi daf cee lajj. Mooy wax.
Candidat yu bari yi, lu ci sa xalaat? 93 dañu woon ci càppaandaw gi, ñu doon 20.
Ah waaw, mais non, def naa ne ñaata ñoo jëli woon fiche parrainage yi?
Ay 200 et quelques, bari woon nañu de.
200 et quelques. Loolu état bee ko moo ko bëggoon noonu.
Moo ko bëggee noonu.
Mais bien sûr, pour indi woon confusion ci parrainage bi. Yii yëpp politique la.
Donc c'était déjà
Bu ñu commencé woon ne indi leen caution ba noppi soog a jël fiche parrainage, kon 90 la ñuy doon. Wala 70, def naa 70 rek ñoo déposé caution. Du doon 200 et quelques. Ñoom ni ma ko xamee. Ñoom noonu lañ ko xamee, waaye booba ñu ngay, voilà, bëgg a indi yëf yu leen. Waxoon naa ko ci njëlbeen ne nañ def très attention. Lii ma gis pour wàññi candidat yi, benn bi voie judiciaire lay doon, muy Ousmane Sonko. Beneen bi ma ne leen doublonnage lay doon. Ça n'a pas raté. Voilà, yow ñu ñëw ne la nangami doublon, milliers ay milliers de doublons, wala ñu ne la nekkoo ci liste yi, mënoo cee vérifier dara, xamoo ban fichier la, mu tooguñ ci waxtaan ak nit ñi, ab xamoo ci dara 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 dara. Te quand même am ñoo ci xam ne dañoo yàgg ci politique. Man du ma wax sama kaaw ba, mais soxna Aïda Mbodj, quand même yàgg na ci politique bi, door fi Benno Bokk Yaakaar élection départementale, maire yeeg nu ni mel. Kooku xamul parrainage, xam na parrainage quand même.
Ñu ne ko matle woo.
Voilà, ñu ne ko matle woo, doublon, nangam nangam, te doo ci mën dara, munoo ci dara. Waxuma nag ñu naan dañuy tirer à salaud président de la République. Ab président de la République ni nga ko tirer à salaud. Amadou Ba bañ koo tirer mu doon cent et quelque. Moom mi ne woon am na 4 millions de parrains, fa la teg parrains yi, dem wuti ay maire ak Ak élus locaux.
élus locaux.
Muy loo xam ne lii yemale woo lii xew ci élection bi. Yàlla bu mu fi amati. Ba Sénégal di, voilà, le Sénégal éternel, yàlla bu mu dundaat situation bu mel nii, parce que musuta am. Daf dellu ginnaaw gu am solo la. Mooy li ma wax nag, 25 février moom ci la ñuy faje gàcce yëpp. Ndax lii suñu gàcce la. Voilà, ñu delloowaat Sénégal ca fa mu waroon a dellu, sunu xale yi am yaakaar ci réew mi, voilà, ñàkk espoir bi fi am vraiment jeex fi, ñu liggéeyal leen nag, voilà, teg yoon yëf yi ci yoon, xaalis bi ñu bañ koo jël, voilà, def sunuy poos di dem, voilà, scandale yu bëri mu jeex. Loolu it dafa laaj taxawaay bu mat sëkk daal.
Bi Amadou Ba waxee am na 4 millions, gisoon nañu da nga plaintoon journal Le Soleil ci kanamu procureur, ndax loolee mujjee na fenn?
Moo fu muy mujjee? Mujjeewul fenn. 1000 milliards moo mujjeewul fenn. 1000 milliards yi ma nga ci table procureur. Non, mujjeewul fenn. Soleil la ko waroon muy excusé wu. Yow kane am na 4 millions de parrains, yóbbu ay élus. La ñu waroon a def seen une mooy pourquoi le choix des élus locaux au lieu des 4 millions. Bu doon journal bu sérieux, loolu ngay def sa une.
Mais lan moo tax
Voilà, journal bu sérieux la sax, du ma ne sérieux wuñu, mais voilà.
Loolu it.
Am 4 millions ba noppi.
Non, li mu bëggoon a wan mooy nit ñi bëgguñu Macky Sall waaye bëgg nañ ma.
Loolu la bëggoon a wane.
Looloo doon kii bi.
Loolu objectif bi.
Moo doon objectif bi, parce que xam na impopularité Macky Sall fi ñu toll nii, xam na ko. La mu bëggoon a wane mooy nit ñi bëgguñu ko waaye man bëgg nañ ma. Xool leen, am naa 4 millions. Waaye 4 millions yi sañu ko yóbbu Conseil constitutionnel, nga xam ne vraiment c'est pas sérieux.
Ñi demandé liberté provisoire pour Bassirou Diomaye Faye, ndaxte dañu ko war a bàyyi mu ñëw campagne pour égalité des candidats yooyu.
Mais bien sûr, loolu kay li tubaab naan bon sens la. Candidat la, jàpp ngeen ne war naa mën a jiite réew mi, parce que def ngeen ko candidat, mais jox leen ko liberté provisoire mu wax ak Sénégalais yi. Mooy lii dëgg, loolu mooy dëgg fi ñu toll nii. Waaye nag dañoo temps yi dëgg daf fee tumuranke, waaye dañuy continuer rek taxaw pour dëgg am, wax ak magistrat yi. Magistrat yi ñu xam ne président Macky Sall moom jeexal na, pare na, moom waratuñ sax di ko tudd. Dinañ ko tudd ji ci leneen nag, parce que dina am moment boo xam ne yu ci bari man dina ci wuyu. Waaye fii ñu toll nii, juge yi nañu doxale ak seen conscience ak li yoon wax. Bu ñu indee demande de liberté provisoire pour le candidat Bassirou Diomaye Faye, ñu jox ko mu dem campagne.
Li ñuy jeexale rek mooy gisoon nañ fi traque des biens mal acquis. Ndax yaakaar nga ne gouvernement bi ak li ñu ko tudd 1000 milliards yi nga wax leneen lu jëm ci wàllu leeral ñu jot a faatoog yooyu, danañu am ay enquêtes yu ñu ubbi ngir leeral?
Ah, mais moo tax ñu bëgg changement aussi, moo tax ñu bëgg changement. 1000 milliards mënul dem rek ci comme ça là, maaseloo rek dal di dem. Ah déedéet, il faut que loolu ñu leeral ko, nit ñi indiwaat xaalis bi. Voilà, nit ñi ñu indiwaat xaalis bi. Bu ñu indiwaatee xaalis bi, mën nañ cee def lu bare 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 ci 1000 milliards yi. Kooku moom kenn mënu ko maase waale. Ak xale yi nga xam ne boobu nañ leen ñaar ñooñu moom mënta bokk ci benn réconciliation. Loolu moom dañ koy leeral ba noppi. Waaw, parce que xaalis bi nag ñoo ko bokkoon. Sénégalais yi sonn, gis nga ni askan wi sonne, ñëpp a sonn. Dëgg Yàlla. Voilà, loolu moom day bokk ci li ñuy jubbanti ak li ñuy delloosi. Loolu da ciy am solo. Jaarale lépp ci yoon aussi, lépp day jaar ci yoon. Waxuma ay règlement de compte. Li ma wax mooy voilà. Et puis lii may wax ci 1000 milliards yi, du maa koy waxal sama bopp, Cour des comptes ko wax. Ñu Cour des comptes ñu jox leen seen gëdd, jël ko ne procureur yow loo wax ci lii. Voilà, lu ci génn rek ñu xam ne lii mooy dëgg gi, ñu doxale ko noonu. Ba noppi càcc gu métti gi aussi ñu arrêté ko. C'est pas possible. Président Macky Sall li muy bañ a dégg mooy ci bilan immatériel bi foofu la lajjee.
Bilan immatériel bi lay bañ ko.
Immatériel, mais xam li tax muy bañ, xam na ko. Lii mënu cee teg ba di 1000 milliards yi na ko tudd. Lan la ci def? Defu ci dara. Xale yi ñu tëj nii, lan la ci def? Opposant yi muy faagaagal, lan la ci def? Loolu dëgg ju tegu ci table ji la, du luñ ko inventé nii dara. Voilà, malheureusement loolu am. Léegi nañu am taxawaay boo xam ne bii président ba nga xam ne moom.